Ki rek am.
Yow nit ki da nga koy mere naan waa diw.
Wallaay.
Pourtant du entrepreneur, pourtant jàngu nangam. Fekk suuf bu sutantee dañ koo jàll.
Wallaay, dëgg la.
Gis nga, Yàlla tooñul kenn.
Allahu akbar.
Ku naan ñaan Yàlla amut, xamoo li ngay wax. Yonent bi jàpp nañ ko ci gàllaaj, takk ko, yeew ko, Yàlla wàcc falax ak naasi.
Wallaay.
Ne Jibril jàngal, Jibril jàng, muy tekkeeku, ñu koy nanga, muy tekkeeku, ñu jël liggéey bu bon def ko ci karawam, jëlee ko ci karawam, def ko ci teen. Waaye ku jàpp yonent Yàlla moom sallallahu mën ngaa ba kenn.
Déedéet.
Mën ngaa ba kenn laa la wax.
Ba kenn.
Kon ku fiy toog naan ñaan Yàlla amul, yaa ngi nax sa bopp, parce que Yàlla ba mu xamee ne ñaan am na, daf ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma yéen ma may leen.
Wallaay.
Ba pare nag côté ko. Waaye waxu ne ni ngeen may ñaanee ah.
Déedéet.
Bu waxoon ne ni ngeen may ñaanee, konoon doo ñëw ci man.
Faw nga jàng.
Keneen di ñëw ci man, keneen di ñëw ci man. Waaye lu mu ci jublu mooy lan? Mooy dem leen ngeen xool baabul ilaahi, buntu yi jëm ci man, ñu àggal leen ci man, ba bu ëllëgee bu ngeen amee soxla daw ci ku mel ni sëñ Seex wala nangam, ne ko damaa soxla xaalis, mu defal la. Damaa soxla nopp, mu defal la. Damaa soxla tukki, mu defal la. Damaa soxla am jabar, mu defal la. Damaa soxla nangam, mu defal la. Damaa soxla kaaraange, mu defal la. Kaaraange ñu ngi ciy def goo xam ne Mame Alaaji Abdoulaye Niass nee na képp kuñ ko defal garantam 50 ans la, ku la tëkk boo ko ñemee saaga ko.
Allahu akbar.
Barke alxuraanu karim. Am na goo xam ne juróom-ñaari xay yu bokkul yu sax ci armeel yu bokkul mooy cimetière. Moom nag bu ñu la ko defalee, képp ku la tëkk boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg.
Allahu akbar.
Sëñ bi, nañ jóg ci suñu bopp.
Wallaay.
Nañ jóg ci suñu bopp.
Dëkk bee metti.
Ousmane mii bu parewutoon, wala ku mel ni moom parewutoon, kon mars 2021 lañ koy jàpp, denc ko jant bi.
Sàkkal nañ ko pexe bu yàgg.
Moo tax kaaraange am na, waaye ñaan Yàlla am na. Damay dégg nag, ma tëjee foofu ñëw ci clinique bi. Damay dégg ñu bari naan Ousmane sëriñam ñaanaluñ ko. Ñiy wax loolu ñoom nañ fexee dem ñaanali seen bopp. Ousmane bu amul doon ñaan ak ndimbalu Yàlla, waa ji ku mas a song te àgg ak yow fii ci négociation.
Wallaay, génn nga dëkk bi wala feebar nga.
Waa ji ku mas a song àgg ak yow ci négociation lay laajte. Ousmane bu amul ñaan lu mu am? Ousmane li gën ñaan la am mooy ñaanuk ndey. Ñaanuk ndey, nañ fonk ay wayjur. Doomu aadama boo fonkee say wayjur, sëriñ bu la mën a muy man, muy keneen, muy keneen, kaay ma ñaanal la, te fonk say wayjur ñëw ci sëriñ bi, danga may tardel sa bopp. Damay lekk sa xaalis rek. Boo fonkee sa wayjur nag, heure boo ñëwee ci sëriñ bu ne la allahuma rek, Yàlla na kun.
Wallaahi dëgg la.
Bu ne xaal rek, Yàlla na kun. Waaye nag heure boo ñëwee fonko sa wayjur ñëw ci sëriñ bi di ko ñaanloo, sëriñ bi nangamu la, fële ngay dem. Président Ousmane Sonko nag dafa fonk ay wayjuram, dafa fonk, ku fonk ay wayjuram la. Ba pare nag ndayam liggéeyal ko, kon jigéen ñi nañ liggéeyal seen doom yi.
Wallaahi.
Ousmane yaayam da koo liggéeyal. Dafa sonnoon kër baayam. Ku xam démb nag laay wax, ku xam démb laay wax. Ñu off foofu, ñu ñëw ci clinique bi.
D'accord, ñu ñëw ci clinique bi.
Gis nga cheikh bi, clinique Sifaawul Asqam da leen indil tey lu maanaam lu jafe.
Lu doy waar.
Muy faj cataracte. Gis nga kii, képp koo xam ne jox nañ la ko, tàqalikoo nga ak cataracte, mooy bëdu neexul.
D'accord.
Xam nga lu tax ma tëb rek ñëw ci cataracte? Parce que dafa bëri ñoo xam ne ndeysaan dañoo am problème mu gis, te gis mooy lépp.
Wallaay. Koo ci gis ngay
Imagine toi nga am loo bëgg a gis te mënoo koo gis, ni mu méttee. Courant coupé, lampe bi ngay rasaatu, xoolal loolu nu mu méttee.
Metti na lool.
Kon bu ñu amee ñun ci mën a dimbal, nañ leen ci dimbal te Yàlla tax. Moo tax clinique bi indil leen maanaam liy faj cataracte, mooy bët yoo xam ne gisul. Kii boo ko def ci cataracte ci sa bët, fekkee da nga am cataracte, day dem ba nga xam ne day nekk benn kii rek, da ngay kii rek mu la war.
Ay laase.
Doo ko opéré sax. Doo ko opéré. Bu mu jógee ci loolu nag, mu indil leen li nga xam ne moom mooy garabu ngóor a pur et dur. Mooy ñetti camp yi nii.
Mooy yëngal dëkk bi de.
Billahi wallahi taala, gis nga kii. Kii képp koo xam ne maanaam yaa ngi koy jël camp yi, maanaam tàqale koo nga ak impuissance sexuelle.
Mooy neexal say.
Impuissance sexuelle baaxul. Kaddu lii mooy kaddu kër gi. Xam nga lu tax ñu tuddee ko kaddu kër gi? Góor mën naa yor ay milliards du am kaddu biir këram.
Wallaay dëgg la.
Góor goo dégg heure boo waxee may laajal madame.
Neexlawul ca néeg ba.
Neex la wut, moo tax muy mottali ko madame. Waaye heure boo waxee madame, madame ne la hé, laajal alaaji ba, xaaral ba diw ñëw.
Wallaay.
Diw mat na lam doon.
Wallaay dëgg la.
Kon nañ fexee xam liñ doon. Kaddu kër gi, maa ko yor, maa ko sañ, maa koy joxe. Maanaam impuissance sexuelle nag ñaara koy waral ba ñett. Bi jiitu mënuma koo faj, muy judduwaale. Mënuma ko. Beneen bi ci des mooy feebar. Da koy def hémorroïde, diabète, tension, ballottement, ndoxu siti wala yu mel noonu, dañ koy saafara.
D'accord.
Boo jëlee kii ak bii nga xam ne moom mooy dox ci hémorroïde. Bii képp ku koy jël day tàqali hémorroïde ak ndoxum siti ak ballottement ak yu mel noonu ba mu set. Boo ko defee ñu joxaale la bi nga xam ne mooy ñetti camp yi ak sunguf bi mu war a ànd ak bi mooy sunguf bi. Bii dafay yokk ndoxum mën niw, sunguf bii nii. Te aussi tamit dafay dëgëral sidit bi, day tax nga yéex a jot sa bopp. Ñetti camp yi dafay raxas ndox mi nga xam ne nii maanaam circulation ndox mi fi mu war a jaar nangam, parce que am na ñoo xam ne bu ñu gisee lu ñu bëgg, il faut ñu xalaat wala ñu seetaan yenn film yi pour mën a réagir. Góor bu gisee li mu bëgg dafa war a réagir. Warul seetaan dara. Noonu la ko Yàlla bindee. Ma ñëw ak yow ci bi nga xam ne mooy gatsa gatsa bi. Bii moom la gars yi tuddee gatsa gatsa. Bii xam nga tax ñu tuddee ko gatsa gatsa? Bii da ngay naan léegi mu réagir léegi.
Mu réagir ci saa si.
Bii amul ay maanaam traitement topp li, déedéet.
Te amul benn effet secondaire itam.
Effet secondaire. Ñun patriote yi lu ñu jaay luy am effet secondaire, ñu indil ñu léegi nañ koy waxee convocation, nañu kaay leen, kaay leen, kaay leen, kaay leen uy ji. Voilà, gannaaw loolu nag ñu tëjee ci ñett yi.
Gis nga sëñ bi, da nga ma laaj léegi lu am solo muy wàllu kaaraange.
Kaaraange.
Kaaraange ma ci defar saabu boo xam ne saabu bi képp koo xam ne yaa ngi koy sangoo. Billahi lazi laa ilaha illa hu, képp ku la liggéey dee.
Wallaahi.
Képp ku jub sa kaw am gàcc.
Allahu akbar.
Saabu bi dañ koo liggéeyee ci 99 ismullahil azam. Mooy 99 tur Yàlla yi.
Turu Yàlla yi.
Ba pare rax ci maanaam turu junne yu ëpp kattan ci àdduna bi. Ak juróom-ñaari turu jinne yi njëkk a tuub: munsirun, nasirun, sarafen wa amirun, innu jaawiru wa masar wa shabiun. Yaa ngi dégg, juróom-ñaari turu jinne yu njëkk a tuub dugg ci diine islam, ñu raxee ko ko. Ba pare nag boole ci suñuy mbiru bopp yoo xam ne duñ ko wax. Defaree ko ko. Boo demee Saalum àll ba, ñoom ñooy wax urmbal, mooy duus yi. Boo demee ci urmbal yi, mag ñi moom la ñuy teg ci seen kii di ko sangoo. Saabu yi, mag ñi nga xam ne asraar lañ xam. Ku leen laal dee. Ak koo mën a doon. Moo xam rab la, moo xam dëmm la, moo xam jinne la, moo xam lu yàqal doomu aadama la, moo xam noon bu bon la, moo xam noon boo xam ne la bu yemba may la, ak lu mu mën a doon. Ku la sànni korte mu dellu ci kawam. Moom saabu bii nii te seerut.
Seerul.
Dañ koo jënd, dañ koo defar ba mu baax rek pour dimbali ci jaamu Yàlla yi nga xam ne nii mënuñoo jot ci sëñ Cheikh te mën nañoo jot ci clinique bi. Numéro Expresso bi 657 18 18 mooy numéro clinique bi. Beneen numéro bi mooy 78 614 44 44, mooy sama numéro personnel. Ku soxla lu jëm ci wàllu faju, moo xam hémorroïde la, moo xam ballonnement la, moo xam ndoxu siti la, moo xam néew kattan la, moo xam maanaam bët yu nu ñu koy waxee cataracte la.
Cataracte.
Yaa ngi dégg. Moo xam yeneen feebar yu kii, moo xam rab la. Am naa sunguf boo xam ne ku rab jàpp la, bu ñu la ko fontoole da ngay tisoole rek mu bàyyi la. Ak koo mën a doon, te boobu seerut. Boobu yaakaar naa clinique 3000 xaw ma 2000 lañ koy kiyee. Borom kër gu ne da nga ko war a def gàndaay sa kër, teg ko fa, nga xam ne sa doom buy lappi-lappi rek jël ko nga fóonal ko ko. Booy fóon rek di tisooli.
Allahu akbar.
Waaw, clinique bi bawul dara. Lépp lu nit soxla mi ngi fi. Arthrose dañ koy traité ci une semaine, mooy yax yuy métti, yax yu mënta wér. Arthrose dañ koy traité ci une semaine.
Nit ñi nga xam dañ koy jàmbar rek.
Dañ koy traité ci une semaine, nga doxe sa soxla. Lii lañ leen indiloon kon lu jëm ci wàllu clinique bi, indil leen lii lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla. Wax ji lu muy bëri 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 bëri, ñun faj soxlaay jaam ñi rek moo ñu tax a jóg.
Allahu akbar.
Faj soxlaay jaam ñi rek. Kenn lañ dul faj soxlaam mooy ku bañ Ousmane Sonko. Képp koo xam ne bañ nga Sonko, Yàlla bu soxla faju.
Fi ñuy jeexalee moom mooy comme le 15 moom mooy son anniversaire, ñàkkul ne am na benn hommage boo ko bëgg rendre itam.
Waaw, mooy Yàlla may ko fan wu gudd ak wér ba lim nar ci Sénégal, Yàlla mottali ko mbébétam, mottali ko suñu mbébét ñun tamit. Mooy yaakaaru ndaw ñi, di yaakaaru askan bi, di yaakaaru mag ñi, di yaakaaru képp ku bëgg lu baax ne ci réew mi. Waaye nag képp koo xam ne ni bañ nga lu baax ne ci réew mi it, yaa noonu Ousmane Sonko, Yàlla na Yàlla noonu ak yow. Parce que it suñ avenir mu ngi ci Ousmane Sonko. Suñu avenir mu ngi ci Ousmane Sonko nag, kon duñ nangu kenn ku koy yàqal. Ñu ngi koy ñaanal ci bisam bii mu jublu, Yàlla may ko mu nekk ay bési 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 bési. Balaa bii di ñëwaat mu fekk ko mu nekk président de la République du Sénégal. Wala mu xenc ko, wala nangam wala nangam. Suñ bëggee réew mi nag am jàmm, maa ngi koy wax di ko lancé waat, nañ bàyyi Ousmane Sonko coono yi ñu koy teg. Suñ bëggee réew mi am jàmm, nañ bàyyi Ousmane Sonko coono yi ñu koy teg. Képp ku ne ci réew mi gis lii ñu koy teg te waxoo ko, te nga nekk porte de voix wala kilifa, complicité ak koo mën a doon. Parce que kuñ ko tegoon sa doom nga wax, kuñ ko tegoon sa rakk nga wax, kuñ ko tegoon sa baay nga wax. Mas naa dugg ci oto ma tëjee foofu, benn waaye ne Ousmane Sonko dafay tappale, liñ koy teg ni nangam, kenn tegu ko dara, day tappale. Ma ne ko bu fekkee kenn tegu ko dara, lépp lu mu gàccoo ñu jël ko di ko teg ci derem bi, di ko jël ci métti di ko ko teg, Yàlla nañu ko teg sa baay. Mu jóg bëgg maa songu. Ma ne ko ah, kon yow xanaa kon kenn tegu ko dara.
Wax dëgg
Ku kenn tegu dara, ma ne la lu baax la, nañ ko teg sa papa, nga ne kenn nga bëgg caa xeex. Noonu la yëf yi mel. Kon Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla sàmm. Yàlla na ko Yàlla aar. Yàlla na ko Yàlla làq fa làq yëggut. Yàlla na Yàlla toroxal mbooleem noonam. Yàlla na Yàlla yëkkati maanaam mbooleem soppeem, Yàlla na Yàlla yëkkati. Yàlla nañu Yàlla may ndam 2024. Képp ku tere Ousmane Sonko nekk candidat, Yàlla na Yàlla dox suñu diggante yow ba nga fàtte ñu. Ak koo mën a doon.
Jërëjëf.
Ci barke Alxuraan, barke Salaatu Fatiha.